Sëriñ Saliou Thioune fësal ak tuub gu yees tàq ci Sëriñ Muntaxa Basiru. Aïda Diallo mooy ki ko sookee jamono june muy jëf luy tax xooli murid yi di tàng, waaye sëriñ bi ci boppam di ci am lu ko metti ba démb rek mu yëkkati ay kaddu ci ndigal li nga xam ne jox na ko sëñ Cheikh Abdou Latif, mu ànd ak kilifa yi naqarlu bu baax taxawaayu soxna Aïda Diallo.
Bi ma yeewoo laa dégg kàddu yi xalifa mu mel ni day wax di tudd njabootu sëñ Béthio, te ma toogee barabam, mu mel ni kon njabootu sëñ Béthio bu ñu leen tuddee, ah faaw mu mel ni man la ñuy waxal. Day mel ni wax dëgg yàlla ñu ngi tuub tuub bu wér jëme ci sëñ Mountakha.
Laa ilaaha illallaah.
Ndax mënuñu ay bis bu ne ab xolam tàng ba ab dënnam jóg ci ñu ñuy tuddee njabootu sëñ bi. Loolu de ñu ko koy tuubal, nga xam ne bu nu sañoon nun dey, bu nu sañoon du nu def mukk lu murid yi seen xol yi tàng. Te di ko yëgal ni doonuñu ca dara. Ñun dey ñu ngi ci li mu bëgg, te fas noo yéenee jóg ci li mu bëgg.
Alfos jërëjëf Thioune.
Ci loolu la ñuy ne sàmm sunu tàll ba tax na nanu defaraat toogaay yi. Ñu ci sori nanu nekk leen war a nekk, ku ne ciy fekk si fekk si.
Cey.
Waaye sëñ Béthio moom de daa mel ni ndeysaan dafay nekkoon te jàngalul njaboot bi ak taal ahankay ak ko def cey li mu daj, cey li mu daj. Jàngal nanu ak taalube, moom wax na ba tey, jëf na ba tey. Loolu nag ku mu doyul boo jógee di def leneen yaa xam, waaye moom ci ak taalube la ñu teg, ci ndigalul Sëriñ Tuubaa la ñu mas a teg, ci loolu rek la mas a nekk. Keneen ku def leneen nag loolu yow la engagé. Ak njaboot na nga mel noonu. Waaw, boo njabootee ah lu nekk day ne ci biir, waaye du tere nag ñu bokk ci njaboot. Ñu ñaan Sëriñ Tuubaa gindi leen, yàlla na nu gindee ko, ndax juróom ndigalul Sëriñ Tuubaa bi ku ko def ku ne, ku ko def ku ne alkande ñeel ba tax na ñu ne yéene wuñ kenn lu dul jàpp.
Cantaakun yi fii lañu nekk. Lii la Sëriñ Saliou Thioune mi fi teewal Sëriñ Cheikh Béthio Thioune yëkkati ay kàddu, dalalaat xelu taalibe yi, wan leen ni lum yàgg-yàgg taalibe yi Sëriñ Tuubaa la ñuy doon, te Sëriñ Béthio jàngal nañu ak taalibe. Mourtala Gaye, TH TV.